Sa jëkkër sénégalais la?
Sénégalais la de.
Sénégalais gu ñuul comme taatu këriñ.
Bu ñuul comme taatu këriñ, waaye dafa saf yoon loo xamante ne.
Yor lu neex.
Lu rëy sax, lu neex, lu rëy, dafa saf. Boo ko fóonee rek moom, maanaam boo ko fóonee rek yow egg nga teer.
Daa sew wala daa rëy?
Doo dafa yem kii bi, affaire bi.
Non, moom sa jëkkër laax dafa beñe la wala daa sew?
Non, moom sewul de, dafa yem. Taay bu rafet la yor, bu yem.
Awra ba baax, diis, saf, neex.
Baax, diis, ñuul kukku si kaw kaw kay, am kii très genre très xonk yooyu.
Bopp bi xonk daal, waa, parce que awra day këriñe, bopp bi xonk waa.
Waaw kay.
Mu maye ñaata nga noonu? Damay laajte rek.
Maye na nga naan presque rek ñetti nga presque. Si moom ay juutal sax dama ko koy def.
Ah.
Dama koy juutal.
Kala moom bel ñàqtaat moom ngay juutal moom?
Bon. Ça va, alhamdulilah. Benn bis daal man damaa nekk ak sama jëkkër.
Waaw.
Léegi bi ma nekkee moom nag, commencement bi lii day jékki di ma napp. Su ma waxee mu may xas. Ba daal su ma waxee rek mu di ma xas, di ma saaga, di ma napp. Xam nga damaa nekk ci joo xam ne gaaw maa réagir. Ba daal benn jour ba toog rek damay déglu say live nag.
Waaw.
Pour jigéen ñi du ñuy fippoog yooyu. Ba daal benn jour ba préparé ko ba xam ne su ñëwee dinañ histoire. Ba daal bay bés dafa ñëw rek commencé comme li mu doon def loolu. Ba daal ñuy wax rek ba daaw ci kawam. Dama kaa noq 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 bu mu dama kaa noq bu mu sonn, bu mu xëyee sax dafa feebar.
Kan nga doon noonu?
Boobu sama jëkkër, dama ko noq bu mu bëgg a dee. Ah, dama kaa loq de.
Ah, ma ne ko pardon.
Sama jëkkër dama kaa noq noq bu mu bëgg a dee kay laa la wax. Waaye depuis boobu nag ba léegi daf maa may jaamu de, mais ba daal su ñëwee un deux trois ba mel ni amee baa koy jaam ci kawam boobu ba léegi daf maa respecté, mais ba daal bu maa fexe ba bàyyi dóor yi.
Loo ko doon dóoree noonu? Looy dóoree kon chaque jour nga dóor sa jëkkër?
Sama loxo. Ah, comme dafa doon def loolu rek, léegi tapet bu fayu tapetu ba sax, mais dama kaa joxoon cër ba boobu ba léegi daf maa respecté de, waaye mu daal dóor yi laa mënul bàyyi.
Attends, dóor yi nu muy xarit xarit ndànk rek, parce que danga maa jommal ndax lii mosuma koo dégg. Xam nga loo mës a dégg rek moo tax maa ngi mel ni Ibu dëmm ndax xulleeku. Dama ne sa jëkkër noo koy dóoree yow? Danga koy fekk mu toog rek nga jël sa dara di ko dóor?
Déedéet, comme biñ doon def rek dañuy jote moom suñu jotee dafa doon def, suñu jotee rek daf may nekk di ma wax ay wax yu metti si xol, xam nga.
Waaw.
Buy di dagga sante di defante affaire yooyu noonu.
Waaw.
Yenn saa yi bu dóor ma wala bu saaga ma, ma bàyyi lool rek te mais chaque jour dama koy prévenir daan ko bàyyi di ma wax lii.
Waaw.
Waa léegi nag benn jour la ñu jotee man ba daal di fippu nag. Léegi bu fippee boobu ba léegi daf.
Collé ba léegi tontu woo man li ngay wax ni yëpp ñoruma. Dama ne nan ngay dóoree sa jëkkër laa wax, man loolu laay laaj.
Loxo laa koy dóoree, ay kurfañ ak xam nga damaa géant, damaa yoon de bu ay kurfañ laa koy dóor, ay jàpp loxo yi comme ça ba féete ko ginnaaw, di jël loxo yi nii di boole ñaar loxo bi si ginnaaw ak di ko buubax si lal beeg yu kenn xamul yooyu laay def de.
Moom nag mu def nan?
Après bu deux dama kaa bu ëpp ma doole de.
Cela veut dire yow yaa ko ëpp doole.
Ah waaw, toll na comme bal, mais man dama kaa napp daal comme ni ma nappee woon bu njëkk. Instant bii loolu laa ko nappee nag. Balaa mu daan nii rek ma ne birib di xam nga dóor kurfañ yi fii mel ni tulleeg baal. Mais boobu waa léegi man kay jaaxle naa de.
Lu la jaaxal noonu?
Dóor yi ba koy dóor ba bàyyi ko wala ba arrêté ko?
Non, bul, pourquoi ngay bàyyi?
Respect.
Pourquoi di bàyyi?
Respecté la léegi de, respecté na ma.
Waaw, dóor yee tax mu respecté la nag.
Ok, kon la ba continuer ko.
Mooy yow continuer dóor. Yow xanaa xamoo ne am na góor yu bëgg dóor.
Dafa mel ni genre boobu la.
Genre boobu la.
Dóor yi da ngay gis buy taw wala yenn saa yi buy ñëw di jooy si sama kaw.
Du gis nga daa bëgg nga dóor ko, dóor continuer bu wuy ma booy bàyyi di sëy ba dee di dem ca miir ba, bul bàyyi dóor, dóoral.
Jeex na.
Te yenn saay nag xam nga ne dóor yi saful, dóor yi saful. Yenn saay jëlal sa cravache bu saf sap nga tàpp taat yi ba mu xonk coy.
Dafa mel ni genre boobu la, ndax comme ça bu ñu nekkee si kaw lal bi di yenn saay su ñuy nekk di def kii nii, day bëgg ma koy xoj wala may jàpp bopp bi di def affaire sauvage yooyu noonu.
Nga koy xoj di ko def yu métti yooyu.
Di ko xoolal, di ko xoj yenn saa yi, xam nga daa kii karaw bi dafa am karaw, damay ba may yéeg si kawam di jàpp bopp bi xëcc ba
Sa jëkkër sénégalais la?
Sénégalais la de.
Sénégalais gu ñuul comme taatu këriñ.
Bu ñuul comme taatu këriñ, waaye dafa saf yoon loo xamante ne.
Yor lu neex.
Lu rëy sax, lu neex, lu rëy, dafa saf. Bu ko fóonee rek moom, maanaam bu ko fóonee rek yow egg nga teer.
Daa sew wala daa rëy?
Doo dafa yem kii bi, affaire bi.
Non, moom sa jëkkër laax dafa beñe la wala daa sew?
Non, moom sewul de, dafa yem, taay bu rafet la yor, bu yem.
Awra ba baax, diis, saf, neex.
Baax, diis, ñuul kukuk si kaw kaw kay am kii très genre très xonk yooyu.
Bopp bi xonk daal waa, parce que awra day këriñe, bopp bi xonk waa.
Waaw kay.
Mu mayee ñaata nga noonu? Damay laajte rek.
Maye na nga naam presque rek ñetti nga presque.
Waaw, presque ñett nga.
Waaw.
Boobu bu baax bi la. Ñett nga bëgg, presque ñett nga bëgg, deux nga bëgg, xaaj yooyu yëpp yu baax la, xarit.
Waaw.
Dóor yi daal continuer ko, mais man dóor yi dama lay conseiller nga beneen yoon bàyyi loxo yi, parce que yow xam nga dóore ak loxo dafa métti, parce que da ngay sentir les mêmes choses. Boo nee tap day saf si yow, saf si moom. Non, non, non.
Waaw, day
Gis nga ko bëgg ay dóor, xarit, doo ko dóoree loxo. Waaw, saaga sax boo koy def da ngay saaga saaga bu ñaaw pour mu dal. Booy dóor aussi c'est pareil. Góor gu bëgg dóor wala góor gu bëgg saaga, xarit, boo yow nga bëgg sa borom kër bëgg saaga, mu ne la dafa bëgg biir néeg bi nga saaga ko, xarit, da ngay dagg fu gën a saltee ngay dagg. Waaw, loolu da koy tax mu gën a koddal, da ngay gis laalante bi day gën a neex. Dóor yi aussi c'est pareil. Boo tombee góoru maso koo xamante ne loo dóor mu neex, loo dóor mu loo yokk dóor yi, xarit, cravache ngay jël wala sa ceinture si day saf. Mooy saf boobu muy saf day neex ci moom. Boo ko dóoree ba pare da ngay gis ni muy koddalee. Yokkal dóor yi, beneen yoon bàyyil loxo yi.
D'accord, amul problème, dégg naa la. Sa élément laa nag moo tax.
Déggal loolu si.
Merci. Si moom ay juutal sax dama ko koy def.
Ah.
Dama koy juutal.
Kala moom bel ñàqtaat moom ngay juutal moom.
Boobu. Xam nga dafa am góor yoo xam dañoo neex a juutal, neex a kii daal, comme li nga doon wax, ñi nga xamante ne boo leen juutalee da nga fay génne netatu sumbara, moom nag melut noonu.
Moom boo juutalee moom daal mu ngi raxas bu naaneesam bi daal.
Wa moom foo ko bettee moom, wax dëgg Yàlla, ay odeur yu neex lay génne si yaram bi.
Ah, ba ci bu naanees bi sax odeur bu neex lay génne.
Ah, bu naanees bi doo jël ay, yaa waxoon comme ça nga jël ay affaire comme genre lubrifiant nga si raay noonu rek.
Waaw, loolu de maa ko waxoon, mais mu ngi noonu, xarit, wuy ma.
Waaw.
Moom bëgg na ruux bi, bëgg na ruux.
Bëgg na noonu, dafa bëgg ngay jël sa baaraam bi comme ça ngay raay di wàccee wàccee si suuf ak yooyu noonu, foofu tooy xepp yooyu noonu la bëgg.
Te moom mooy ñëw rek juutu wala yow yaa koy juutal?
Ah, yenn saa yi su ko bëggee da ngay gis bu defee rapport bi ba pare nii, da ngay gis mu jékki-jékki rek juutu, day jékki-jékki juutu rek ba xam ne loolu la bëgg, wala mu naa ba bébé raay ba.
Ok, kon yes.
Waaw, loolu laa doon fen si rek. Merci.
Ça va?
Ça va et toi?
Mais si nga laa ma ko laajtee.
Waaw.
Sama far daa gaaw a daanu, je sais pas pour lan la.
Collé, loo wax? Ku gaaw a daanu nu?
Sama copain.
Collé, ñaataat nga am?
19 ans.
Sa copain bi ñaataat la am?
Je ne sais pas, xaw ma âge am, mais xale la.
Yaa xaw sa âge copain, ñaataat, ñaata temps ngeen génn ni?
Ah, ay 2 mois yooyu rek.
2 mois. Kañ ngeen commencé flirter ni? Wala yéen a ngi tëdd yéen ñaar?
Bien sûr.
Bien sûr que yéen a ngi tëdd.
Waaw.
Kañ ngeen commencé tëdd, Collé, ci 2 mois yi?
Ma xool, deux fois rek.
Des fois rek ngeen ciy nekk. Moom moo njëkk ci yow?
Non.
Njëkkul ci yow, am na keneen. Ok, te moom daa gaaw a daanu, ñaata temps lay may?
Temps yi du bëri de, ba pare dama ko kii parce que daf maa ne woon que moom mosul xam jigéen.
Mu ne la musul xam jigéen, est-ce que du looloo tax muy gaaw a daanu?
Loolu la ma waxoon kay.
Bu xamul jigéen moo tax puceau la. Xam nga boo xamul jigéen, doo xam nooy maîtriser woo. Gaaw a daanu, pour nga maîtriser ko, foog déjà nga xam nooy, waaw, nga xam luy daanu, parce que boo xamul luy daanu doo ko mën a contrôler. Affaire bi bu yéegee rek yow tu te laisses aller. Amagul expérience. Gaaw a daanu bi ci dugal bi la, dugal génnee la, wala ci maccal bi lay daanu?
Loo dugal génnee rek, mais du kii, du ci kii sax.
Du ci?
Du ci sori noonu, day dugal rek, du yàgg dara mu daanu.
Waaw, parce que kii wagul Maîtriser gul affaire yi, xale la, xale ngeen yéen ñaa ñëpp.
Mais day fekk nag ñu kii ba sonn.
Bis bu maîtriser di nga gis dootul gaaw a daanoo, te daa xamul rek. Yow yaay jigéen bu njëkk, yow yaa jël ndawam yow.
Loolu la wax de.
Loolu la wax, dëgg la, dëgg la, mën nañ koo gëm, mën nañ koo gëm.
Ok, baax na.
Kii rek, l'expérience fait la différence. Bu ko gënee miin rek, après dina kii, dina mën am contrôle, dégg nga?
D'accord.
Waa kay, da ngay éviter neex neex yi ak position yu neex yi, dégg nga?
En fait, man dama amoon benn, dama fàtt sama bakkan nag pour que ñu bañ ma xàmmee.
Allo sapeur, waaw.
Dama amoon benn affaire bu ma frustré si sama mariage. Parce que déjà en presque 4 ans de mariage. Mais musuma xam luy orgasme, musul am.
Xarit, waxal olof, xarit, waxal olof, naa la xëdde.
Ok, musuma xam luy.
Luy daanu Luy daanu, luy neex neexu kaw lal, waaw.
en fait. Voilà. Voilà. Et sama jëkkër moom xamu ci dara parce que à chaque fois ñu nekk duma ko bëgg a frustré, moo tax damay simuler que maa ngi am plaisir, mais moom benn daanu la lay may, wan la ay xortam. Je deful benn effort et à un moment donné mu commencé dugg si ay doxaan. Ma ne nag lu que man maa ngi koy suturaal, musuma ko bëgg a blessé parce que leer na ma ni li mu yor Yàlla saaku ko. Mais n'empêche musuma ko ci wax dara. Voilà quoi. Léegi nag bi mu duggee ci doxaan, dama ko woo ba mu ñëw, ma ne ko carrément que xam def. Et ça fait des années man dama doon simuler, musuma am benn plaisir si yow, donc waroon nga gore. Loolu nag bés dafa dem ba dafa rey sama mariage parce que xam naa ne dootul mës a neex au fait. Du moment où moom xam na ni mënuma satisfaire et que dama ko doon gëm, man musuma xam aw keneen nu mu mel, mais bi ma dégloo sa waxtaan yi di wax ay waxi kaani gëpp affaire yooyu, si laa xam ni que moom peut-être problème bi foofu la nekk.
C'est-à-dire?
Que li mu yor matu. En fait man benn loxo rek su ma ko defee da ngay bopp sax du yomb.
Seen pexe jàpp na noonu, dër naa, damaa dër kay. Benn ngëb boo ci boolee ñaari limon yi ma xët la yow.
Mais c'est sérieux, wallahi su ma téyee benn loxo, bopp sax du bopp bi xa moitié mooy yëngu peut-être. Te en plus man ma gis ko tant que koddalul parce que day mel ni sa boppu doom bi laay gis rek toq picc.
Booy ma xam.
Wallahi bés ci nekkuma di wax lu amul, loolu moo am réellement, wallahi azim moo am. Sama jë dara dara. Et man parfois je me dis que ne damay nekk si mariage boo xamante ne du ma mës a xam lan mooy bànneexu sëy en fait, du ma ko mës a xam sama àdduna. Te loolu bugguma tamit bu poussé ma si may dem defee leneen, bugguma sax mu traversé ma à l'esprit. Mais tamit parfois su ma déggee kenn di wax si jëkkëram daan lii ak lii ak lii, damay am envie découvrir. Damay naan lii lan la.
Wuy ma, ñaata temps mariage nga wax ni?
War a am 4 ans presque.
Am nga doom?
Am naa doom si. Déggoo ma ne la moog sama doom bu góor bi xanaa mun nañoo kii woon.
Ñoo koy mbaa sa doom ji kon kay, sa doom ji heureusement ba moom au moins dina yor lu baax, du doon bu mu doon papaam de doon tons 81. Gis nga tons daa doon baayam.
En tout cas si même am na benn affaire bu ma la fàtte expliquer, parce que doon nay xuloo si affaire copine bu mu doon nekkal, en même temps di ma trompé. Bi ma ko découvrir la.
Di la tromper, c'est-à-dire di tëdd ak copine bi?
Non, je sais pas ndax
Ba pare góor ñi, xaaral ma chérie, foofu ma xaw faa cabaxal xas góor ñi tuuti, borom cucu yu ndaw yi. Ba pare problème bi mooy nawle tons yi moo xam nga tons cucu la yor, nawle tons 81 yi ñoo yor cucu ba pare takk la yow miy jigéen, ëllëg ñu yemale seen cucu yooyu si sutura, suturaal seen bopp, suturaal la yow seen jabar. Waaye doomaraam yi ñooy dem di tëdd ak xale jigéen, di xaawi seen sutura, di la yebluwaale yow jabar, di la yeb. Yéen dinañ leen noqu. Ah, yéen foog ñu noqu leen noqu général. Yow nan ngay amee cucu bu ndaw, xarit? Boo yemee ci doxaan sax ñu mën a wax, waaye dangay doxaan doo ca yem, di dem di tëddante, di dem di tëddante. Ka ma war a xamal xamal ma, ku ma warut a xamal xamal ma, ñépp xam ne sama jëkkër cucu la yor. Pourquoi yëf doomaraam yi mënu leen ko bàyyi? Yéen mënu leen suturaal seen bopp. Yow yaa yor cucu, yow doon nawle tons 81, te yow yaa mën a dem doxaan di tëddante. Xarit, koo yab? Yow koo yab? Après man bu ma génnee ñu naan moo yow mu ngi xool ko maanaam mu yow xool ko, kii xamul boppam de, jëkkëram de cucu la yor. Yow nga xat yenn saa da ngay dem ci xew sa ñëpp di la wokkante, nga xam xel ne ñii sa cucu jëkkër la ñuy tudd. Boobu maa ko ci duul, waaye noonu la xaw a mel. Boobu moom maa ko ci duulaale parce que fekkew ma fu ñuy fenee, waaye nii la xaw a mel. Xew mi ñëpp ceeb yi yow lañu, ginaar yi ñu togg ci biir ceeb yi sax dañuy cëppi cëppi di la waxtaanee yow, waaw, di la wokkante nii. Fekk ndeysaan yaa ngi suturloo foo toll, yaa ngi suturloo. Heureusement, heureusement, Dieu merci ba seeni mën ni yu dafa forox moo tax ñu lay ëmbal noonu, waaye cucu bi ëmbalul. Mën ni yu bu foroxal ñoo la ñoo ba pare yow it nga foroxle biir gaaw a ëmb. Ay sinon du awra bu baax de. Awra bi buy dugg nga laaj ko ni bébé dugal nga ou pas. Si awra day dugg doo sentir dara. Te nag genre yooyu ñoo fay nekk nag di góorgóorlu mel ni baal ma ñëwal may duul noonu.
Non, Bisti, dama sérieuse de ngay reetaan nii comme ça.
Non, dama la bëggoon reetaan loo un peu pour dindi sa stress. Ñëwal xasaale leen tuuti, dañoo mën a xaawi sutura. Façon góor yi borom cucu yi dañoo mën a xaawi sutura. Ku yor cucu bu ndaw da ngay garder sa cucu bi, régler sa bopp, bul tëddante, yemal ci doxaan. Doomaraam nga, munoo baaxle woo, yemal ci doxaan mbaa nga téye sa jabar. Ay duul waay, takk nga benn doo yem ci moom, nga suturaal ko, moom mu ngi lay suturaal, waaye yow yaay dem di xaawi sa sutura ci mbedd bi. Doomaraam yi, baal ma, ñëwal.
Voilà, Bisti, noonu te moom je vois que ni léegi loolu frustré na ko.
Ku ci sa jëkkër mel nii rek tegal ko vidéo bi. Waaw, yow moom bul wax, bàyyil man ma waxal la wax ci lii moo tax góor ñi duñ ma bëgg, waaye tegal ko sama daggal extrait bi nii nga tegal ko ko. Waaw, bàyyi ko nag ba mu toog di bokk golo gi, nga teg nga play affaire bi, ma xas ko ba mu ràpp, mu lem geenam googu dem toog ci cucoom bu ndaw boobu, lem ko toog ci. Baal ma xarit, da nii laa mel, ñëwal, baal ma.
Sama jëkkër dama ko
Yàgg na la depuis février. Mais nag Yàlla def depuis ma gis ko. Genre dafa amul benn coup de foudre daal, je sais pas. Jël na sama numéro, mais moom tamit woowu ma woon, man tamit defuma benn pas pour avancer. Léegi récemment, yàggul dara dara dara, comme moom agence bi mu nekk. Genre.
TikTok zirik ngeen tapotage yi de TikTok.
Genre ci kii la nekk daal. Dañuy fay foofu. Mensualité. Léegi nag ñu dem, ma dem foofu di fay, ñu gisante waat affaire yooyu noonu. Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu xarit.
Léegi nag ba ma gisaatee foofu après nag mu may envoyé message naan ma comme depuis le premier jour moom daf man dama ko neex, mais bon moom dafa gis ne man damay ñàngal comme ça, souriantuma daal, ñemewu ma woon dugg affaire yooyu noonu. Après ma baissé sama garde tuuti, comme man tam je voulais l'attirer vers moi. Après nag un jour mu ñëw seet si ma, bi ma seetsee ñu toog waxtaan. Deux trois fois, troisième fois bi mu ñëwee. Après bon, on a fini par s'embrasser, affaire yooyu noonu. Mais depuis jour boobu waa ji mayu ma jàmm.
Tout le temps, tout le temps daf may envoyé ay
Léegi bàyyi naa leen, léegi ba laalatuma dara, léegi laalatuma dara, bàyyi naa leen. Ah tamit waa ñëwal. Tout le temps nga ne.
Xelam moom du ma ne depuis jour boobu mu fi mujj, troisième fois bi mu fi ñëw ñu waxtaan, après ñu foo noonu rek, mais bon, c'est que ñu amuñu ay relation. Léegi nag depuis jour boobu noonu mayuma jàmm, tout le temps day bëgg di wax ak man, te moom fi muy liggéey day fajar, day jug fajar. Avant bu ñu daan waxtaan ba 22 heures danaan day tëddi. Mais démb fan yi dañuy waxtaan ba 2 heures du matin. Léegi nag démb ñuy waxtaan ba 2 heures du matin comme affaire yu jigéen rek, may jaay làmmiñ bu neex. Léegi waaje nag moom nee na moom fi mu toll nii moom mënul tee boppam, dafa il faut mu ñëw seet si ma, te man Yàlla def na bon, wax dëgg Yàlla xaw ma sax ba xam dama ko war a recevoir wala waruma ko recevoir, parce que xam naa ne bon, waa ji dafa tàng. Il essaie de m'inviter nag, mais man damaa jàpp ne suñu kër mooy sama kiiraay, bugguma ànd ak moom. Dama ne ko na ñëw suñu kër. Parce que suñu kër xam naa ne mun ma fi def lu ma metti. Mais daal dama xaw a ragal tuuti ba xam.
Lan ngay ragal? Moo sàkku la?
Waaw.
Ndax dangaa xalaat ne dafa xooñ?
Ah, moom moo ma ko wax, nee na yaramam dafa tàng, yaramam daf may laaj affaire yooyu noonu.
Ma chérie, déjà gise bi sax laa lay wax nii, waxuma la sax ay waa kër ak yooyu, mais saal ba na fees dell. Kii nii bul mës a gisee ak moom foo xam ne nit nekku fa. Te booy gisee ak moom sa verre sax, booy puubi ji sax, yóbbaaleel sa verre te xam ne mun na cee def dara à tout moment. Defal attention de, parce que bu la am na ñoo xamante ne bu surtout bu fekkee dangaa mës a ñam góor wala xamoo góor.
Waaw, man j'ai été mariée.
D'accord, cela veut dire xam nga góor. Sénégalais la waa ji?
Waaw, sénégalais la.
Mooy nag li ma leen yàgg a wax ne naa leen sénégalais yu bari dañoo jàpp ne jigéen ñi, jigéen ñu divorcé ay oyof sër lañ. Moo tax nag waaw bul Waaw kay, bul nangu nag ku jéggi sa kaw jàll, xarit.
Respecté bu ñu femme. D'accord.
Moom jàpp na ne divorcé nga rek.
Man depuis 3 ans bi ma divorcé.
Xoolal yow ay waxtaanu taat ak yooyu yëpp sax dee ko éviter sa digganteeg waa ji.
Ok, d'accord.
C'est pas comme si célibataire nga, nga xam ne ku mën a contrôler boppam nga nekkal, parce que am ñoo xam ne yàgg xooñ lañ, yàgg xooñ lañ. Mënuñu téye seen bopp. Bu ñu gisee jigéen rek, par force foog ñu tëdd ak yow pour ñu am lu leen neex, foog ñu xam li nga woddoo coûte que coûte. Waaw, lii nag bu ko jël à la légère.
Jéem a invité, mais man dama ne ko na ñëw ci kër gi.
Waaw, na ñëw, non seulement na ñëw ci kër gi, mais saa yu la bëggee gis nay ñëw sa kër, ngeen toog ca digg, ca xolu saal ba. Ca xolu saal ba laa la waxuma la ca digg saal ba de, ca xolu saal ba. Ñëpp ngeen ne fàng dàng, ku dugg gis leen buntu yëpp nga.
Ma nekk ñu ñaar ñuy génn. Après suñu parents yi nag xam neen ko ba waxtaan neen.
Xarit, fay ventilo bi, tàngaay rey la ba ñu pare, s'il te plaît.
Allo, allo.
Bëggoo fay ventilo bi kay, wàccal xarit, gënul. Ah tamit. Allo.
Allo, my bestie.
Oui.
Dama lay féliciter. Allo.
Waa ci lan noonu?
Parce que yaa ma coach ba ma am jëkkër.
Ku am jëkkër?
Xanaa man.
Kañ nga am jëkkër?
Démb lañ ma maye.
Ah, félicitations.
Merci, merci beaucoup.
Ah déedéet, wuy ma Collé, Collé, bul demagum de. Mbaa testé nga rek?
Ah.
Dégg nga ma de, Collé.
Sañse naa kay, baa ma yónnee la sañse yi.
Testé nga laa, testé, testé ak sañse du benn de.
Testé naa ba mu baax.
Testé nga.
Testé naa lu neex.
Kon yes, Collé nee na testé na, baax na.
Baax na kay.
Kon yes Collé, kon enjoy your life, wuy ma na neex, dégg nga, woon ko ne sama élève nga. Waaw kay.
Merci, sa élève la.
Eh waaye sama élève nga, waaye début bi bul wane ne sama élève nga de, loolu day dawloo góoru sénégalais yi.
D'accord.
Bu dee tubaab nga sëyal moom, début bi mun nga kaa won ne élève bu besti la, waaye bu dee sénégalais nga sëyal, parce que am ñoo xam seen bunaanees yee bouché, waaw, ñoom xamuñu yee la, ay yoro lañ. Boobaa da ngay dem mel ni xamoo, déggoo, yëgoo, tinoo, bàyyi ko moom muy xoggaliku di def ay mbiram.
D'accord.
Yow boo demee nag ba commencé roode ci kaw lal bi, nga won ko ne élément besti la, yaa ngi comprendre, Nga doog koy jommal nag, mu xam ne lépp dëgg la.
Amul benn problème.
Waa kay.
Yow loo wax loolu laa def.
Ee na neex kon nag na saf kon yes.
Ok, bisous.
Waa, bisous, félicitations ma chérie. Ramatulaay du ma ko laajte de. Ñaareel boobu mu naan ma laaj ko ñaata ngëp, yow yaa bëgg a xam ñaata ngëp moo nekk ci tubayu jëkkëru jàmbur yi. Arrêtel ñaareel yi, gis nga lii laay waxati, ñaareel yee ëppal, ñaareel yi yemuñu, laajtewu ma ko. Allo? Oui. Ça va et toi?
Alhamdulillah.
Dindil sama voix bi, dindil haut-parleur bi nga wax ci téléphone bi.
Ok, waaw. Yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de benn cas laa am.
Waaw.
Maanaam jigéen ku ma nekkal dafay, maanaam suñu diggante man ak moom dafay jeex.
Waaw.
Lu ko waral nag lenn la, ñoom nee nañ li ma yor moo rëy. Allo? Ma ne lu ko waral nag lenn la, ñoom nee nañ li ma yor moo rëy, ndax ñetti ngoob boo ko ngoobee ñetti ngoob lay am.
Ñetti ngëp awra góor la de, loolu moom la ñëpp yor.
Ndax ba pare tamit mi may bisi lu ci tegu man booba problème bi tamit duma gaaw a wàcc.
Boo gaawul wàcc nga dem jënd poupée xarit. Poupée, poupée, poupée.
Poupée mooy?
Mooy poupée yooyu noonu nga xam ne dañuy àndaale ak taatu jigéen.
Yaa yooyu baaxul.
Wàccal gaawal ci suuf. Yii laay wax yii. Allo, yii di metti boobu ko. Bismillahi rahmaani rahim. Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Fan yëpp maa ngi la bëggoon a woo.
Waaw.
Dama la jot.
Waaw.
Maa ngi si man de dama doon seet ak benn Nigérien.
Waaw.
Léegi sëy bi sama diggante maa moom am na 5 ans. Léegi may message chaque jour dama ko doon topp di ko ne dama bëgg a dem seen dëkk xam fa pour xool seen dëkk bi nu mu mel et tout affaire yooyu noonu.
Waaw. Xarit, dindi live boobu nga jàpp ci suuf, c'est très très gênant. Ah.
Non, non, jàpp ma live bi.
Non, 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 soit da nga def haut-parleur wala am na live boo jàpp, parce que li ñuy dégg inventé wuñu ko.
Dafa defoon haut-parleur kay. Haut-parleur laa defoon.
Allo?
Allo, my bestie.
Oui.
Naa def?
Ku dugg ak haut-parleur léegi duma fi nekk sax naan dindil haut-parleur bi, dindil écouteur. Bu ma déggee sama voix rek dama lay wàccee. Waaw kay. Bu ma déggee sama voix rek je te descends. Parce que yéen moom seen, je sais pas. Après bu ñu waxee ngeen ne nit ñi dañoo ñàkk kersa, dañoo lii, te man loolu ragaluma loolu, faalewuma loolu sax. Da ngay toog fii di déglu live bi ba ngay woote da ngay déglu live bi. Waaye boucher ak je sais pas nage moo tax ngay woote àndaale ak sa haut-parleur bu saf sàpp wala say écouteur. Lan la? Boo wootee ma ne la allo, nga ne ma allo, mais dindil écouteur yi, dindil haut-parleur bi, nga dindi live bi nga jàpp à côté. Loolu yëfu nag dëgg la ak gàtt xel. Parce que nan la nit ki di la woowee téléphone nga téye téléphone bi ba pare di déglu live bi à côté? Franchement nag da ngeen a ëppal trop, vous exagérez là. C'est bon. Léegi ku yéegati ak sa lële rek je te descends. Ba pare je te bloque parce que tayeef la. Franchement parlant, vous êtes saoulant là. Allô?
Allô?
Oui.
Ça va, ça va, my bestie?
Ça va, alhamdulillah, ma chérie.
Dama amoon benn cas.
Waaw.
Nekk ak sama benn copain.
Waaw.
Waaye moom daal moom daf ma trompe rek.
Ñaata temps nga génn ak moom?